Mbokk yi, c'est la première fois ma gis jëmm ju bëree nii baatin. Kii nag sëtub sëñ Baara Mbàkke, doomi sëñ Touba la. Jëmm ji mooy sëñ Basiru Mbàkke Wildaaru Bamba. Kii rek moom ngay woo téléphone léegi mu wax la li nga sol, wax la fi nga nekk, wax la ni nga tudd. Jàpp naa ne sëriñ bu man li yombul ci cadre sëriñ. Am na nag benn borom xam-xam boobu ab sëriñ la, dafa dem ba Gàmbi ëmbal fa ab jaaykatu ndox. Loolu tamit ñëw nañ di ko kalaame, dinaa ko laaj sëriñ boobu tamit kan la. Mu ne ma Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi leen di xalab naan dëkk bi du neex, te pourtant ci 2025 bii la Sénégal di tàmbalee neex. Jëmm ji nag borom baatin la te boroomi kéemaan la. Modou Lo fi mu toll ci làmbu, lan moo mën a yàq làmbam ak lan moo mën a continuer làmbam, danañ ci dugg. Siteu mi ma gis nii ndax pare na pour daan Balla Gaye? Déedéet. Balla Gaye bu dóoree Siteu, Siteu mën na faa jaaree làmbam yàqu mu daanu. Sëñ bi ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral. Kii li muy wax jàpp ma ne am na sëriñ bu koy mas a wax ci internet. Sëñ Bassirou Mbacke Wil Daaru Bamba, ñu bàyyi la nga nuyoo ginnaaw bi la Sénégal yi nammee bi nga génnee ci xalwa gi nga duggoon.
Salaamaaleykum sëñ Jëgg, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen fëgg seen bopp. Di ñaanal mboolem xel seen raay nekk ci réew mi, suñu borom guddal seen fan te wéral leen. Bismillah.
Sëñ bi, tey li nga xam ci baatin, buñ tuddee jëmm jooju nga dendal muy sëñ Baara Mbacke, mooy sa maam. Ku ne xam diggante sëñ Baara ak sëñ Touba, nga bokk ci sët sëñ Baara yi nga xamante ni tey bu ñuy wax sët yi gën a jub dañ la ciy boole. Mbubboo sa maam, tey yaa ngi dundal yoon bi sa taalibe bopp yi. Bu ma la fekkee màggalu Mbàkke Kajoor, nit ñuy pësee foo, nit ñi di la gis di daanu jël, nit ñi di la gis di jooy. Am na ci ñoo xamante ni dañoo feebaroon ba hôpital ni leen yéen bi sàngam ngay faatu. Keroog bu ñu ñëwee ci yow nga leen faj, ci lañ jaaree jébbalu ci yow nag say taalibe. Mais sëñ bi, dama dégg ñu naan li ngay gis ci seet, c'est rarement nga gis ku sant Mbàkke kuy gisee lii lu mel ne wàllum seet. Ban xeetu seet moo gën a leer?
Waaw, seet moom la ma ci daan wax laa ciy wax rek. Yàgg nga maa boole ak ay nit ci wàllum seet. Waaye xam nga ne man seet moom.
Dëgg la.
Maanaam aw ma ci ku may kiiwanteel. Maanaam nit ki bu ma woowee téléphone, bu jox ma turam ak turu ndayam, jërëtu muy wax ci boppam dara.
Waaw. Allahu akbar.
Dara du ma ko wax ci boppam, mën naa ko wax lépp.
Allahu akbar.
Tant que jant baa ngi génn moom, képp ku ma mënti woo ci wàllum seet, bu jant bi di génn, moom waxtu woowu moom ci laay seet.
Waaw.
Bu jant bi duggee noonu noppi naa ci moom, boobu moom la saxaar mooy dugg.
Li si xar moo dugg.
Waaw, waaye seet moom, bu ma la maanaam ku maanaam danañ seet ci ndox, danañ seet ci suuf, danañ seet ci kurus. Ndax dañoo am loo xam ne xëy na looy jàngale, mais daa am loo xam ne maanaam doona la, maanaam moom jagle la ci doomu aadama bi. Waaye nit ki bu ñu woowee téléphone, foo mën a nekk soxlawul nga ñuy wax foo, bu la neexee sax mën nga bañ a wax, mën nga ñoo bañ a wax fan nga nekk. Te lépp lu nekk ci biir seet gi moom ñun dañ la koy génneel, dañ la koy génneel.
Dañoo koy génne.
Waaw, ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Te it maanaam bu la seetalee ba noppi, soxlaatul maanaam du la seetee ba noppi nag bàyyi la.
Mais
Soxlaatul maanaam ngay wut beneen sëriñ, ndax am na ci maanaa yoo xam ne barke Cheikhul Xadimi bu leen nit sant ak seet man la ñuy woo moom mu dem ko seetloo.
dina ko seet.
Loolu sax maanaam moom bu nekkuloon sax lu ñu war a génne yu mel noonu. Waaye ngir mu leer rek ngeen xam ne maanaam seet moom suñ borom may nañ ci ak jagleel koo xamante ne si ne seet lañ ko tuddee, waaye ñun seetuñu, dañuy gis. Waaw, te li ñuy gis ci listixaar sax moo gën a foor foofu li ñuy gis ci seet.
Sëñ Mbàkke, fa bëggoon naa la faa laaj diggante listixaar ak seet, lan mooy différence bi?
Xam nga listixaar moom nit ki mën na ko defal boppam, waaye seet moom jagleel la gu Yàlla def ci jagleel la boo xam ne suñ borom moo ko def ci nit ki. Mooy yow Yàlla may la xam-xam boo xamante ne mën ngaa xam ci nit ki loo xamante ne moom du ko xam ci boppam. Bu dee listixaar nag mën ngaa dëgmal benn mbir boo xamante ne si ne ci misaal tey ngay doon takk soxna wala nga doon jënd oto wala mel noonu. Mën nga ko listixaar xool ba xam ndax yow la ngay wuti gën na ci yow wala gënul ci yow. Ñaar différence boobu. Mais seet nag mooy nit ki da nga koy xool xam lan mooy biddiwoom, xam lan mooy rawxaanam, xam lan mooy saraxam, xam lan mooy bisam, ak xam boo ko waree ñaanal moom maanaam ban waxtu nga ko war a ñaanal. Ndaxte maanaam nit ki du ñëw rek nga seetal ko nag war ko ñaanal rek, maanaam bind dara rek jox. Am ñoo xam seen li leen jox bala moo agsi ci ñoom la ci la yàqu ci yoon bi. Te fekk na boobu ma bis dafa am bis boo ko war a bind, am bis boo xamante ne si maanaam ci la war a génn ay saraxam, am waxtu boo xamante ne si loo ko mën defal ci waxtu woowu moom ci la war a génn. Te loolu seet moo la ko mën a wan ci nit ki. Waaw, maanaam seet moo la mën a génneel, maanaam moo la mën a détaillé doomu aadama. Mais bu dee listixaar moom maanaam mën ngaa dëgmal benn mbir rek nga listixaaral ko wala mel noonu. Tey listixaar tamit daa bëri ay façon. Yow mën ko defal sa bopp, waaye mën nañ la koo defal te boo gën a boobu mooy fanaanoo nit ki ba xëy suba wax ci boppam loo xamante ne si ne ba dunay tukki dara du ko dindi.
Waaw, dara du ko dindi.
Waaw.
Sëñ bi, dafa am sama dëkkandoo bu ma dëkkaloon, muy lekk sama alal te bëgguma woon ndekete. Keroog bi ma demee ba déclaré ko bëgg koo takk, dafa bañ. Ñu yebal ma góor gu nekk côté Mbàkke Kajoor, góor gu pël. Ma ñëw ci góor gi doon noblu ndaw soosu. Bi ma waxtaanee góor gi, góor gi xool ko ne ma Kii rawaanam dafa dëgër pour nga jàpp ko ci nopp day jafe. Keroog góor gi ci la ma yebal ci yow, ci la ma tegtal ne ma am na sëtub sëñ Baara Mbàkke boo xamante ni ci dëkk bi la nekk, Mbàkke Kajoor. Kii gisuma ku mënta jàpp ci nopp. Sëñ bi bi ma ñëwee ci laa la njëkk a testé, nga jàppal ma kooku. Ba fi may wax ak yow ni kooku tey moo nekk sama soxna. Maa ngi ko bàyyi bitim réew. Mais sëñ bi, nopp man gisuma résultat yi nga ciy def, sëriñ bu ciy def lu mel noonu. Ak nit lu mu dëgër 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 bopp, boo ko jàppee ci nopp day bëgg ki nga bëgg mu bëgg ko far la force.
Waa noob moom yow xam nga ci dara. Góor gi Baye Samb ngay wax.
Dëgg la.
Xamante nañ bu baax wax dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay waaw, fu mu nekk léegi?
Moom de ndeysaan ma nga fay kii rek, xam nga moom pël la.
Léegi mag la nga xam naa.
Mag la waaw, mag la waaw, mag la.
Waaw ndeysaan.
Waaye nopp moom maanaam dafa bëri ay façon. Maanaam xeetu nopp yi ma yor, mën ngaa gis nit nga bëgg ko, waaye moom xamu la.
Dëgg la.
Boo xamul turu ndeyam, xamoo turu baayam, maanaam indil ma maanaam moom photoom, nataalam képp, nataalam nga indil ma ko.
Foro. Waaw.
Barke Seexul Xaddim mën naa ko nopp.
Allahu akbar.
Bu ma ko noppee ba noppi, bu la neexee maanaam boo mënee dem ba jàkkaarloog moom, bu la gisee ni day mel ku la xam, day mel ku la xam lu yàgg.
Allahu akbar. Allah.
Waaw, te it nopp moom man du ma ci weesu 3 fan.
3 fan.
Waaw, tant que yow li nga bëgg gisoo ko, soxlul maa moom ñuy tegante loxo.
Waaw.
3 fan moom ci laa kii ci nopp. Ndax fi mu toll nii maanaam nit ki bu fekkente ne nopp am ñoo xam ne bu dee yaa ngi Sénégal wala nga doon jigéen ñoo xam ne da nga nekk ci kër ci sa diggante ak nit, ngeen sëy ba yàgg, sëy ba neexatut, ngeen tàqale ko yéen ñaar, nga bëgg cee jotaat.
Ci nga. Waaw.
Boo ñëwee bu dee am nga lu bokk ci ay yéreem da nga ma koy indil, bu dee amul lu bokk ci ay yéreem ma jox loo xam ne boo ko jëfandikoo bu la wóor du am jàmm, du am jàmm.
Waaw. Bu la wóolu am jàmm.
Te it maanaam ci 3 fan ci laa koy liggéey. Waaw, ci 3 fan maanaam nopp moom benn da nga xam turu ndey ki ngay nopp, mbaa nga xam turu baayam, mbaa nga am lu bokk ci moom.
Waaw. Waaw.
Bu dee yii yëpp amoo ko, nga am nataalam laa wax moo gën a raar, loolu doo gis ku la ko wax. Waaw, doo gis ku la ne boo mu indee nataalu nit nga mën a jàkkaarloog nit ki, nga xam ne par waxuma la nga indil ma nga dem gis benn photo ci àll ba rek nga indil ma ko, déedéet.
Waaw.
Maanaam gis nga photo koo xamante ne si ne am nga accès ci moom, maanaam yow bëgg ngaa wax ak moom, mi ngi wax yaa ngi tontu te xamoo benn information ci moom.
Waaw.
Soo ma indilee nataalam man sëñ Bass, billaahi ma defal la loo xamante ni bu jàkkaarloo ak yow du am sago ci yow ak koo mën a doon.
Waaw. Waaw.
Te loolu lépp maanaam nekkul loo xamante ne si dama koy def ci ay 7 fan ak 3 fan laa ci nopp.
Nga ci noonu.
Ndax yow sax xam nga ci daal, ndax yàgg nga maa booleeg ay nit, surtout ñi xam si ne maanaam dañoo bëgg ngoroog ak jigéen, dem ba nga xamante ne si ne maanaam takk rek ci des, ku jigéen ko wan leen ginnaaw, mën naa ko def loo xamante ne si ne maanaam ala kulli aleen bu ñëwut ci yow wax la ko ba bu timis si xësee ba jot ba ne fajar jotee boppam day metti.
Dëgg la.
Waaw, tànk gisu la rek boppam day metti.
Sëñ Mbàkke.
Waaye nag foofu li ma bëgg leeral mooy da noob bu dee ay caaxaan nii rek, gis nit bëgg a caaxaan nii rek, man yooyu doxuma ci.
Waaw. Dëgg la.
Boo ñëwee wax ma li nga may wax, dinaa la gëstu xool ba xam ndax yow li ngay def, ndax tamit xam nga àq daa sew. Waaw, àq moom da ngay sóoraale. Waaw, man damay sóoraale lu mel noonu, maanaam damay sóoraale daal, maanaam dugg ci nit ñëw indi ay caaxaan, te loolu boo ko defee itam lu mu yàgg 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 man danaa ko xam. Waaye nag man li ma la defal ci nopp, man maa ko mën a def te man rek maa ko mën a dindi. Waaw, maanaam mënu maa nobal nit nga dem ci keneen beneen sëriñ boobu maanaam gis ko ne diw dañ koo nopp, mën naa la jox lu koy dindi, mënut a nekk.
Waaw.
Man mi ko nopp rek maa ko mën a dindi.
Yaa ko mën dindi.
Waaw.
Sëñ Mbàkke, jàpp nañ Farba Ngom, jàpp nañ Tahirou Sarr, jàpp nañ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am ñu ne Macky Sall danañ ko jàpp ci bis yu gàtt, gégg naa ñenn ñi di ko wax. Sëñ bi, bala maa dugg foofu, jëla butéel bi nga leeral butéel bi lan lay jëriñ.
Waaw, bitel bi moom ñu bëri xam nañ ko. Maanaam moom 60 fan.
Waaw.
Maanaam moom 60 bitel lañ ciy liggéey ci benn weer, moom du taxaw.
Waaw. Ci benn
Bu fekkente ne maanaam yow da ngay jaay, commerçant yoo ko tax xam nañ ko sax, ñeneen bu ñu gisee bitel nañ ko xam.
waaw.
Bu dee da ngay jaay, moo xam ngay jaay ci wàllum téléphone wala ngay jaay yor sa boutique wala nga yor magasin, lépp lu yendu ci yow du fanaan ci yow, lépp lu fanaan ci yow boo xëyee suba du yendu ci yow.
Waaw. Allahu akbar.
Te it nekkul lu jafe, ndax buñ la ko joxee genn wàll gi ngay joxe.
Waaw.
Bu bitel bi jeexee, xam nga maanaam moom boo joxee lu baax bu jeexee nit ki dina xam ne jox nga ko lu baax.
Waaw.
Boo ñëwaat moom di jëlsiwaat beneen bi, maanaam bu ñëwee bëggaat ci la ñu deseloon moom nga ñuy indil.
Waaw.
Xam nga loolu maanaam liggéey bu wóoru ko man.
Moom nga indi. Waaw waaw, dëgg la de.
Waaw, am na ñoo xam si sax maanaam buñ ci jël si duñ ci jël benn, ñaar lañ ci jël yóbbu. Ndax loolu moom maanaam ñëpp xam nañ ci daal. Waaw, ñëpp xam nañu maanaam bu dee ci wàllum maanaam bayra njaay rek, barke Cheikhul Khadim boo xëyee ba laal ko sa loxo yi, soo tegoon ci sa wet lu valeur 1 million nga bëgg koo jaayee du taxaw.
Waaw. Allahu akbar.
Waaw, du taxaw.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom wala man maa la ko wax. Waaw.
Sëñ Mbàkke, tey buñ tuddee sëñ Baara, sa maam moo daan bind ci jaww ji. Touba li muy réy rëy, mennum sa maam moo fa juddoo muy sëñ Baara Mbàkke, Yàlla Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Buñ leen tuddee tudd kaaraange, sëñ bi jamono ji nit dana jox nit lekk ngir yàqu ko.
Nit dina dem ci sëriñ liggéey nit. Nit dina sacrifier ba sacrifier sax doomi boppam. Ki bëgg mucc, ki bëgg aaru, lan moo mën a def ci moom ak wow koŋ mu dëgër këcc ba kenn du mën ci moom dara?
Mooy teel a jóg. Gis nga mbirum ñaan, képp ku koy néewal ku ne, boo ko maanaam bu fekkente ne yow da nga koy yeexe, yàgg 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 da nga ci yàq lu ëpp moom li taxoon nga di ko yeexe.
Dëgg la.
Ndax ñaan dafa daa doon ay caaxaan. Te jamono ji doy na waar, doy waar goo xamante ne si ne li doomu aadama li leen gàllankoor sax xamuñu lan la. Ci misaal tey, ci wàllum tukki ma jox la misaal ci wàllum tukki rek.
Waaw.
Boo xoolee ñu njëkk ñi bu ñu daan tukki dañ laan waajal.
Waaw.
Ngir bu ñu àggee daa nga daan gis ku daan tukki bu bàyyi tukki doo digg mu am benn jafe-jafe ci wàllum kii naan kii ci wàllum kii ndax da ko daan waajal. Bu dee ñii nag moom tukki day taxaw rek ñu jékki-jékki rek dem, bu yàggee moo tax seen mbir day jafe. Te bu fekkoon ne tey da ngaa demoon tukki nem dem di lijjanti ci ay këyit, maanaam man moom bis laa lay àppal.
Waaw. Allahu akbar.
Bis.
Looy wax ni?
Barke Seexul Xadim, bis laa lay àppal.
De ñi déposé papier yi.
Sa passeport laa passeport. Bu dee ngaa bëgg dem tukki nga indi ma sa passeport.
Waaw.
Maanaam moom sa procédure bi maanaam war a maanaam nga wax man daal maanaam mbir mi ñaata kii lay def, ñaata temps lay def. Barke Seexul Xadim amul ab benn ambassade booy taxaw te duñ la may.
Allahu akbar, allahu akbar.
Billaahi wa Rabbul kaaba. Ndax man li ma xam-xam bi du xëy na yenn yi sax ndoona la, waaye yenn loo jàng ba xam ko la. Léegi nag maanaam jamono ji nag nit ñi sàgg nañ façon sàgg seen bopp boo xamante ne si ne ngir nit jug maanaam maanaam mën naa yàq alalam ci leneen, mais maanaam jëralu ko ci boppam.
Waaw.
Te doomu aadama nag dafa am yu muy àndal. Yi muy àndal nag bu fekkente moom xamu ko te gis koo xam te kooku mën na ko ci dimbali, mu toog di sàggan sàggan ba lu agsi ci kawam, bu ñëwee day gën a métti ci moom.
Dëgg la.
Wala xam nga li ma la wax?
Ci lu wér.
Waaw, moo tax daal nit ñi daal surtout jamono ji nag, gis nga 2025 bii nii bala moo jeex ndaw ñi moom gis nga ku ci amul kaaraange wallaahi xasam ci télé bi moom maanaam ci télé bi ngay des.
Waaw. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw, ndax gone yi li leen faat xamoo ko, ñeme nañ bët.
Dëgg la.
Foo leen fekk maanaam ñi ngi jël mbirum écran bi dëpp ko ci seen kanam. Moo tax da ngay jékki-jékki gis xale bu ndaw boo xam ne mi ngi ci digg dooleem, amul kaaraange.
Waaw.
Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dara wax naan al aynu haqqun, bët dëgg la.
Dëgg la.
Te gis nga cat bu réewut semmal.
Waaw.
Lan mooy semmal? Mooy ay gàllankoor.
Waaw.
Waaw, cat moom bu la réewee rek yàqal la.
Dëgg la.
Waaw, moo la nga gis ndaw lu nekk ci yoon dox ba yaa mu jékki-jékki ay mbiram taxaw. Su ko defee maanaam mu commencé wër ay sëriñ, te boobu noonu amaana yow gis nga loo xamante ne si ne boo ci koo xam si ne boo mënoon jëflante ak moom ci wàllu gu mel noonu mën na laa taxaw taxaw goo xamante ne si ne du ma ne sax maanaam doo ma gàllankoor waaye dina néew. Waaw, kon nag li may ñaax ndaw ñi mooy nañu wuti ci kaaraange. Waaw, kaaraange nañ ko dem wuti ci ndax lu am solo la, surtout maanaam ndaw loo xam ne daa nekk ci yoon di jóg.
Sëñ Mbacke, ñu waxtaanee néew kàttan ngóora jamono ji jàpp naa ne feebar gënu ko màgg ci feebar yi. Dégg naa nag da nga koy faj ba mu wér.
Xam nga niw kàttan dafa am ñaari façon. Nit ki daa am bu mu judduwaale, am na boo xam si sax dañ ko téye niw kàttan, waaye moo am na ko tubaab di wooyee xuma éjaculation précoce dañ koy woowee, bokkut ak niw kàttan.
Waaw. Précoce, waaw.
Éjaculation précoce mooy nit ki mën na awraam mën na di taxaw bu accès ci jigéen gi rek daal di wàcc.
Waaw.
Am ñoom seen nag maanaam seen awra du taxaw.
Dëgg la.
Waaye nag ngóor nag bala nga koo faj daa am yow war a xool ci nit ki ba noppi. Ndax yée koy indi yu ci ëpp nit ki judduwaale ko, wala mu am ndoxum siti mu dem ba diminuer ko, wala mu am hémorroïde.
Waaw. Waaw.
Ñun nag boo ñëwee ci ñun duñ jékki-jékki rek jox la ko ndax man li ma lay jox du looy naan, du sungu sooy naan.
Waaw.
Te barke Seexul Xadim Alxuraan jii ma tiim, Alxuraan jii ma jàkkaarloo lay wax, dama koy faj ba mu wér.
Allahu akbar.
Te juróom-ñaari fan yoo xamante ne da ngay toog doo séq ak dara jigéen. Soo ñëwee ticket bi ngay dagg ci la ñuy xool, boo amee ndoxum siti ci 3 fan lañ la koy saafaraal.
Waaw.
Soo amee hémorroïde ci 3 fan la la koy saafaraal. Su demee ba loolu set nag jox la loo xamante ne si ne boo ko jëfandikoo da ngay mel ne gone gu am 15 at nga xam ne kattan gi nga amoon ci ba nga doon gone, kattan gu mel noonu nga am te dootu jeex.
Waaw. Dootu jeex.
Waaw, mooy am na tamit fas goo xamante ne si ne fas la boo xam ne moom lañu joxe. Boo ko takkee lu mat juróom-ñaari fan, donc boo neexee mën nga ko teg.
Mën koo tekki.
Bu fekkoon ci yow ndigg lu met da koy dindi. Bu fekkoon ci yow ndigg lu met da koy dindi.
Da koy dindi.
Bu fekkoon nag nga néew kàttan nag moom day dëgëral awra bi, dëgëral ko dëgëral ba nga xamante ne si ne yow maanaam problème mu ngóor moom dootoo ko waxati. Loolu moom yaakaar naa moom Sénégal gi yëpp xam nañ ne moom bokk naa ci sëriñ si, du ma ne man maa ko fi, bokk naa ci sëriñ si nga xamante ne si ne ngóor a du la jox looy naan, waaye nag sart yi moom da nga koy respecté. Da nga toog juróom-ñaari fan yoo xamante ne si ne doo jege jigéen.
Waaw. Doo jege jigéen.
Ci juróom-ñaari fan boo matee li ñu lay jox, boo ko jëfandikoo ni ñu la ko waxee, giñ ñaa ko ci Seexul Xadim da ngay taxale ko kàttan, da ngay taxale ko néew kàttan.
Leer nañu.
Waaw.
Sëñ bi, diggante Sonko ak Diomaye ñu bëri si toll nii ñu ngi tàmbali découragé nag, nga ne ma bu ñu découragé réew mi dana neex.
Waaw, dana neexi.
Waaw.
Waaw, maanaam gis nga mbir am na nu muy doxee noo xam ne ku Yàlla may baatin nga mën a gis, da nga xam ne mbir yi ni muy doxee nii tey jàggatul de, bala 2025 bii di jeex Maanaam moom yu bëri dina soppeeku ci nit ñi.
Dëgg la.
Maanaam am na ñoo xamante ne sax ñu ngi doon ànd ak Macky Sall.
Waaw.
Maanaam doon ànd ak moom di xalab Sonko.
Waaw.
Balaa 2025 bee jeex nga gis ñoo xam si ñu ngi ci biir kaso bi.
Allahu akbar.
Ñi maanaam ñoom ñu ngi ci biir kaso bi.
Waaw.
Te dañuy génn moom liggéey gouvernement bi.
La ilaha illallah. Déet, ay prisonniers yu ne ci kaso bi génn war a liggéey ak gouvernement bi.
Maanaam am na ñoom ñu ngi ci biir kaso bi.
Waaw.
Danañ dem a dem ba ñoom ñoo génneel seen bopp.
Waaw.
Xam ne maanaam ñi fi nekk moo gën fuuf ñi fi nekkoon. Dañuy génn ñoom dem barke Serigne Touba Mbacke balaa 2025 bi nga gis ñoo xamante ne si ne dañ daan wax lu ne Sonko. Te dinañ génnaat dëggal seen bopp, xamal na ñoom ñoo nekkutoon ci dëgg. Bu sañoon ñii ñoo fiy nekk yor réew mi ci ba kii bi jeex.
Waaw. Allahu akbar.
Moo tax li may ñaax nit ñi rek mooy nañ bañ a yàkkamti. Sëñ bi lu baax yombut.
Dëgg la.
Te nit ki balaa mooy tabax, balaa mooy taxawal dara mbir mu taxaw, faaw mu am ci yum jaar. Ndax boo xoolee dëkk bi léegi ni muy doxee, boo dee Yàlla may na la nga am tuuti gis-gis nga xam ne bu ci kanamee tuuti mbir yi mën naa soppeeku.
Waaw. Mbir mën naa suppeeku.
Waaw, loolu man mii am naa ci yàqin, du ma ne am naa ci, ma ne am naa ci yàqin ne balaa 2025 bee jeex bëri na ci ñoo xamante ne si ne ñi ngi woon ci réew mii naan rëccu nañ lu taxoon ñu faloon diw.
Waaw. Waaw.
Danañ dema dem moom ba gën a sant ba ñii lu ñu laajaat sax ñu jox leen ko ba jox leen loo xam si ne sax laajuñu ñu ko woon.
Ñu jox leen. Laaj ñu leen ko.
Waaw.
Sëñ Mbacke, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Maa ngi am mbégte lool tey di ñaax sama morom sëriñ si. Gis nga suñ dëgg, gone yi nañ teey mbirum ñaan. Képp koo xamante ne si ne moom yaa ngi ciy, képp koo xamante ne moom yaa ngi ciy foqale, jàpp na yow war nga ca mën a am sa kër, war nga ca mën a am sa or, war nga ca mën a am leneen ak leneen.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim bala ngaa dee di nga ko gis.
Si bi lii nag.
Lii moom day dox ci wàllum maanaam kaaraange ba noppi ak ubbeeku. Lii tey jii nii bu fekkee naa doon kilifa, waxuma la nag gone yi, kilifa laa wax, boo ko doonee tey suñu borom may am lu mu la mayoon nga xëy xëy gis ne yow yaa ngi deltu ginnaaw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu ñu ko jëlee boole koog lële, boole koog maanaam biteel bu mag bële, indil la ko fii jox la ko nga jëfandikoo ko, giñ ñaa ko ci Cheikhul Khadim.
Waaw.
Loo maanaam la nga amoon,
Waaw. Waaw.
maanaam moom bu doon boo amoon benn, boo ko jëfandikoo maanaam benn boobu moom day yokk bu muy fukk.
Waaw. Alhamdulilah.
Duñ ko liggéeyal gone nag.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tey li tax may gën a insister ci mbirum sëriñ si mooy xam nga ñu bëri dañoo ñeme lekk xaalis ñi nga xamante ne moom ñoo nekk extérieur.
Dëgg la.
Te man am naa ci ay mag ña nga fa di liggéey. Waaye képp koo xamante ne si ne moom boo xamee sax ñoom moom la ñuy daj, yaakaar naa ne moom lépp looy def war nga ko mën a teg ci yoon, war nga leen mën a dimbali ban jot ban jot ci liñ bëgg a jot.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Man nag lii may jëflante ak gars yi, bala ngaa gis sa benn dërëm di ma ko jox, daa fekk la ma waxante da nga ci teg sa bët ba noppi.
Waaw. Dëgg la.
Du benn du ñaar, ndax yow nit ñëw na ci yow ba taay ma xam nga fii, xam nga wàllum internet daa doon loo xamante ne si ne saa boo waxee naka sur noonu wala naka sur noonu wala nga jëflante nit naka sur noonu, soo neexee mu génne toog wedd la.
Toog wér.
Waaye amul kenn ku mën a génn ci man Sëñ Bass daan ne ma kat Sëñ Bass mi moo ma lekkali wala moo ma lekkal la, ndax man li may def ak jaamu Yàlla ci jiitu ba noppi.
Dëgg la. Ci lu wér.
Bu loolu weesoo ba noppi nag, leen lu ma jëflante ak yow moom ma jëm ko jëflante ak yow, ndax nit moom am na problème ngóor ma faj ko ba noppi, suñu borom dogal moom mu am ca doom, jël doom jo tuddee ma ko.
Tuddee ko dëgg la.
Xam nga loolu maanaam kuréel gu baax la ak maanaam sàkk lu baax a tax di ko am.
Moo koy waral, dëgg la.
Waaw, yii nag ay mbir la yoo xam si ne tey it bi ngay ñëw léegi am nga ñoo fi fekk. Man sama liggéey moom bis yëpp laa liggéey ba mu des ajuma.
Ba mu des àddina.
Ajuma daal moom du ma ko kii, du ma ko liggéey. Waaye yeneen bis yu mën a doon soo wootee moom da nga jot ndawali. Benn numéro laa am, mooy numéro bi nga xam ne si moom ngeen gis noonu.
Waaw.
Boo ci wootee di nga jot ndawali. Soo ko jotee ba waxtaanee moom ba noppi dina la indi ci man. Ndax man itam damaa yor ay mbir yoo xam si ni moom dama ciy nekk, te booy liggéey ak ay kilifa léegi-léegi ba nga ma bëggee gis ak léegi xam nga mi bëgg a yàgg.
Dëgg la, waaw, yàgg na.
Waaw, waaye comme booba léegi maam jot amutoon nag, ma ne ah comme yow sama waay nga tey wax dëgg Yàlla léegi-léegi nit ñi dañuy yittewoo yu mel ni may naa la ko nangul.
Waaw. Dëgg la.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh moom Lamine Bara gi.
Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Tey sëñ Basiiru Mbàkke Wildaru Bàmba la ñu fekk si woon, muy sëtub sëñ Touba, di kilifa waaye di borom baatin, di koo xamante ni maamam def na lu ne ci lislaam, waaye maamam sëñ Baara def na lu ne ci yoon wi, rawatina maamam bi nga xam mooy sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke suñu xalifa ba. Yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Ay ci mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ngi doon suivre ci MPROD TV, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ju bëree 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 ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.